Ñu ngi lay fay, Doudou, di la ziar, di ziar mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, surtout les Sénégalais de la diaspora. Tey Doudou, bi ma demee stade, Yàlla xam na ne sama yaram dafa daw tey. Ku ma ci gis rek, li nga may njëkk wax mooy ko buur, ñu ngi lay bëggee, buur sopp nañ la. Li ñeneen ñi sax dem nañu wallahi ba jël seen tranga di ma ko jox. Donc ma di leen ñaanal fépp fu waay mën a nekk di fa sàkku wërsëg. Wërsëg ba nga fay sàkku, Yàlla na nga ko jot, te boo ko jotee Yàlla sa njiglaay.
Amiin.
Damay wax ni souvent, Doudou, dama leen di ñeewante. Ndax di nga tukki dem sa gannaaw ñu tàggale ne la sa doom faatu na. Mbaa nga tukki ñu woore sa gannaaw ne la sa soxna de def na nurul noonu. Wala nga tukki ñu woor ne la sa soxna kat da doon am doom, ñàkk na bakkanam. Mbaa nga tukki ñu woor ne la yaay day noppalu na wala bàyyi noppalu na. Mu nekk ay chagrin yoo xam ni ñu ngi koy weyale. Te li leen ko jaral rek mooy da ngay gis ku tukki boot famille entière. Famille bi ci yow la ñu yaakaar dund, ci yow la ñu yaakaar courant, ci yow la ñu yaakaar ndox. Kon ku mel noonu dañ ko war a ñaanal Yàlla. Famille tamit di comprendre aussi ñi nekk bitim réew. Mooy woo nit ki kar karee ko ci sa soxla ba mu faju. Doo jënd crédit 100 francs sax woo ko wala nga woo ko WhatsApp ne ko jërëjëf. Bu tabaski jotee moo dañuy sonn. Xoola Duudu, ki la yónnee tabaski, korité, tam xarit, màggal, gàmmu. Te lam la yónnee yow ba nga ciy bànneexu, moom mu ngi ko fekk ci sedd bu metti.
4 heures du matin.
Mu ngi ko fekk muy daw ci métro yi. Mu ngi ko fekk muy jaabante rien que rek pour bëgg a soutenir toute une famille. Kon les Sénégal de la diaspora, buur a ngi leen wax jërëjëf. Ba noppi di leen wax mention spéciale, waaye di leen ñaanal ni ngeen uutoo seen baay yi ci kër yi, uutee ko seen ndey yi ci kër yi, Yàlla na leen Yàlla uutoo noonu ci seen jëmmi bopp. Doudou, di tàmbale rek fa ma daan tàmbale, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sama wéjuru góor, Yàlla bàyyi ko fi, sama wéjuru jigéen di ko ñaanal fa ñu ko denc ca mbaaw, Yàlla na ko sama borom yërëm, kum fa fekk ak ko fekk.
Amiin, amiin.
May wax rek saa su ne la ma daan wax, ni mu ñu yërëmee woon bi ñu nekk ay mumin, Yàlla na ko sama borom yërëmee noonu.
Wallaay, amiin.
Di sant sama buntu Cheikhul Khadim, Babul Xayr yaa Ibrahima, Cheikhu Cheikh yaa Ibrahim ibnu Serigne Mbacke Madina, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, dooleel ko ci daraja lislaam.
Amiin.
Magam ju baax ji nga xam ne tey moo toog toogaay borom Madina di seen Cheikh Mbacke, yéen bu diis bii mu yenu nga xam ne kurul borom attanu ko, Yàlla na ko borom taawle ba lépp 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 yemb ci daraja lislaam. Waaye di ko ñaanal alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, sama borom dimbali ko, jàppale ko ci daraja lislaam.
Amiin. Amiin.
Di ñaanal sëñ Modou Menda, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy buntu yoon wi, di tiitaru yoon wi. Lépp lu xalifa bi naal, Yàlla nañ ko ci gunge, te buñ ko gunge Yàlla mat yem ba borom bég, te bu borom bégee Yàlla bég, Rasul lay bég.
Amiin. Muy message bu fort, ah, message bu am solo, ndax dama ne jour bi ñu koy njëkk a def Daniel Sorano face to face, kii la woon Balla Gaye Boy Niang. Mais nga gis message bi nga jàllale nii mu am solo. Jour boobu buur dañ ñu doon woo di ñu riyaa. Yàlla xam na ko, te boobu waxuñu pour wayaan wala waxuñu pour am lu leen neex. Gars yi bég si commentaire yi, bég si li nga xamante ni moo di live boobu ñu defoon. Message bu fort la. Ñu ngi lay gërëm di la ziar. Lii ngay wax nag lu dëggu la si yow. Lu dëggu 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 la si yow. Tey ñoo nekk doon stade, diggante Marley ak ki nga xamante ni moo di Sokh. Ñu daje fa ak kan? Boy Niang.
Boy Niang, waaw, Boy Niang.
Mu wax wax ju am solo.
Waaw.
Mu ne buur gëdd la, ne la buur trois fois, ne la buur Balla Gaye li ma ko daanee am na lu ma jële si yow. Lan ngay wax mbokk yi ñuy seetaan?
Waaw Doudou, avant loolu day ñëw ci le combat de la déception. Laa ko tuddee. Mooy combat Sokh ak Marley. Dañu trahir tey amateurs yi, trahir le promoteur, trahir seeni supporters.
Sokh ak.
Waaw, loolu mooy le vrai sens du terme. Mooy dañu trahir amateurs yi, trahir seeni supporters, trahir le promoteur. Ndax ni ñu waxee ñoom ñaar ci bés bi, jëfewuñ ko tey.
Déedéet.
Man jàppoon naa ne Marley ak Sokh bu ñu dajee, amateur yëpp kontaan, waaye nañu waxee jëfewuñ ko ci tey. Tey laa soo gëm ne que ndekete làmb am na ay suub maan.
Lamb am na ay.
Am na ay sóob maan. Man sama wax du neex.
Waaw, sa wax du neex de.
Mooy dur nooy mën a préparer combat ay weer laal avance. Ku ne jàkkaarloog sa morom ne ko bu bés baa Doo bëri, doo xeex. Bés baa naal daan jël bu wax a wax a wax a wax a wax, ku ne wax ba dee. Tey ñëw ba stade di yokk koki.
Man de combat bi yaakaaroon naa ne ay nàcc dina si am ak yooyu.
mel ni mel ni Ay poule mouillée. Donc combat boobu moom vraiment combat tey moom kenn kontaanul.
Non, kontaan ñu ndax Makan dafa dem ba si biir géew bi di leen Wax ak ñoom.
wax ak ñoom. Effectivement.
Ki nga xam ni mooy promoteur
Parce que tey le promoteur dafa am ay sponsor Doudou yu koy accompagner ci bés. Tey Distingo gis nga dafa jël làmb ji, maye ko ci ñaari chaîne télé. E-Media ak deux ak kii.
TFM.
TFM. Ba ci Sen TV. Nit ñi di dund làmb ji en direct, di ko enjoy. Donc ñoom ñu waroon wane ngar mi, wane jom, wane fulla. Victoire bi fanaani Guédiawaye maamu fanaani Pikine, defuñu ko. Kon donc yoon la, suñ ko waree dénoncer dañ koy dénoncer. Mooy li ñu def tey lu xewi la ci làmb, te ñoom ñaar dina leen yàqal lu bari seen carrière. Nañ ko bàyyi xel. Pour ñu gisati promoteur bu leen tëgg ñoom ñaar ñoon, kii di Sokh, kii di Marley. Duudu du yomb, lu jafe lay doon. Beneen bi des mooy tey Boy Niang 2, le samouraï, le capaculi.
Le capacoli.
Tey jaar na stade. Mooy wane ni que Duudu mbër dafay déglu. Man li ma doon wax il y a 6 mois, ndeke Boy Niang bàyyiwu ci dara, mu ngi koy matérialiser, di ko téye.
Ko téye.
Keroog ba ñu ficelee combat bi nag taxaw na, dama ni Boy Niang de li ma koy conseillé, li ñëpp ragal a wax laay wax. Su ma ko indiwoon stade, règle numéro 1.
Mooy lan?
Mooy Père de Gaulle bu mu ko jege. Li tax mooy dafa bëgg xale bi, xale bi bëgg ko.
Ndeysaan.
Te dafay jouer ci moom. Bi ñëwee def nañ ko. Ginnaaw bi ko bàyyam waajalee indi ko. Ba ñëwee Père Mansour Diop di bàyyam, di l'ami de son père. Lañ ko bàyyee ak moom, xale bi lang, Père de Gaulle toog ne di ko conseiller. Muy lu nice. Deuxièmement, dama ne woon booy bi nañ ko ëmb bés ba, nañ ko ëmb. Bi mu ñëwee ci làmb ji dañ ko ëmb. Boy Niang benn yoon la dugg ci géew bi, dem toog ci cumukaayam, concentré wu. La ma daan wax naan mën naa daan Balla Gaye ba jégg ko, gars yi mer. Man leen Duudu, Balla Gaye ni mu waxee bés bu ko jëfee dem ndox ma.
Wax nga ko de.
Def na ko, mais Balla Gaye 2, Duudu, tey laa gëm ni mooy làmb tey stade.
Non, moo lamb la, lamb la.
Balla Gaye est un très grand champion qui mérite de rester sur la lutte.
Sur la lutte.
Balla Gaye am na lu muy joué ci làmb, waaye Boy Niang bii ma gis, Duudu, maa la wax lii, jàppal, Modou Lo téye na avance.
Ma noté.
Yëngoo.
Ma noté.
Modou Lo téye na.
Modou Lo mel ni mi.
Ci Boy Niang la ñu nekk ci waxaale bu ñu juboogul.
Mais buur, loolu bi nga ko waxee amul 3 jours.
Ah déet, waa Pikine yi bi ma ko waxee dañ ma ne woon li nga wax dëgg, da ngay kàcc.
3 jours amu ko.
Ma ni Modou Lo téye na avance ni may wax ak yow. Boy Niang 2 moo ne ci waxaale ndax dafa laaj prix boo xam ne jiboogul ak le promoteur. Waaye ala kulli xaal, diggante Modou Xarañ Lo alias neex a faral dimanche ak Boy Niang 2 la càppaacul, le dernier des samouraïs, Duudu, foog ñu laale. Loolu mënta ñàkk. Dañu laale. Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk, Duudu. Loolu force la, loolu demande nationale. Waaye Duudu, ay suba déggal supporteru Zarko yi, Duudu, suba luy xew? Duudu, déggal goney Grand Yoff yi. Duudu, déggal supporteru Grand Yoff yi, suba luy xew?
Suba luy xew?
Leer na ma ne Fass nga toj, Duudu.
Fass ngi toj.
Duudu, Zarko, Ada Fass.
Waaye buur, balaa boobu dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy wax nii. Da nga ne Modou Lo téye na avance.
Modou Lo téye na avance, fanaan na biti.
Kon ça veut dire que Modou Lo reeree na tey si avance gi.
Reer na ci tey.
Tey jii tey.
Boy Niang te boo xefee, Duudu, avance bi suba.
Alliance imam.
Dana ci yaa oustaz.
Yaa oustaz la ko Zarko wax.
Yaa oustaz.
Mais Dieu, affaire bu garaaw.
Waaw, yaa oustaz téye na avance.
Zarko Nee na yaa oustaz bu fi newul woon, ma def si làmb ji lu garaaw.
Ma ne yaa oustaz téye na avance, Duudu, reer na ci tey.
Buur, ñiy jox dig daje gars yi, dama koy dagg.
Non, luñ ko dagg, Duudu.
Non, baa ñu dagg ko.
Ah Duudu, lox
Amateur yi foog ñu may leen lii.
Acca kon doxala.
Ba suba incha Allah.